Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar. Dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Am na solo, mënul ñàkk, parce que tamit ci làmb la nekk, ndax am na yoo xamante ni yëpp mënu fa àgg, dañ koy comprendre, parce que tamit duñ ko sës ba ci miir wis bi tamit. Waaw, loolu duñ ko nangu. Mais beneen bi tamit, gis nañ ni combat bi am na ñu doon wax naan am na mbër yoo xamante ni waruñoo jégg ndox, mais ci côté jégg ndox bi mooy bag bi, mooy jégg ndox bi doon def face to face quatre mbëri. Gis nañ sax Eumeu Sène daa jël vol, li may wax li la ñang di reetaan. Mais est-ce que jégg ndox boobu tamit dafa am ay loo xamante ni dafa am ay secret ci biir, comme ci rawxaan wala ci lan la?
Ay wax la rek. Mbër yi léegi ñii du jéggi ndox, xanaa duñ voyager dem ay États-Unis, Espagne, di dem fu leen neex. Dañ bàyyi yooyu ñuy dugal ci xelu mbër yi. Bàyyi yooyu ay wax la rek. Doo jéggi ndox te yow da ngay dem fii nii jël ay jël vol, dem Espagne, dem France, dem États-Unis, di jéggi woo ay ndox. Dañ bàyyi yooyu noonu, loolu ay te xel la rek. Loolu bokkul ci affaire yi, ay wax la rek. Gambie, Sénégal moom, mbër yow mën ngaa préparer sa combat ci mbër bu mag jamono yi ñu toll nii te doo jéggi ndox. Loolu ay wax la rek. Gars yi dañuy soob rek.
Ok.
Wallaahi.
Saison ren combat yi bari na, mbër yi mag yi presque ñëpp am nañ combat, ndax novembre ba décembre ay combat kese la, te gis nañ am na ay favori. Est-ce que tamit ñi dañ nan nga gisee combat yooyu ba pare, ku ci mel ni Lac de Guiers de Siteu da ciy bëre, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ak Eumeu Sène. Combat yu mag.
Ay surprise daal dañu bëri ci saison bi.
Surprise.
Waaw.
Mooy ñi ñu jox favori.
En tout cas daal, kenn ku ne ki ngay bëreel na nga ko jox cër te bañ koo xeeb. Lamb kenn mënul kenn, ku Yàlla dimbale rek a fi ne.
Tapha Tine, Eumeu Sène.
Maa ngi ñaanal Yàlla Tapha Tine, Yàlla may ko ndam.
Moom ngay ñaanal.
Dama koy ñaanal Yàlla laa, Yàlla may ko ndam. Bawol Bawol laa nag, bu ma sañoon tey lu mu guddi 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 guddi, tey waa Bawol bu ñuy dem dañuy ciblé. Gën a jege gën a yaay.
Mais nan nga gisee instant bi Tapha Tine biñ naan Tapha Tine dafa ñor, Tapha Tine ba ñu xamoon léegi dafa am beneen expérience ak, mais nan nga gisee Tapha Tine?
Waaw, mu gën a ñor rek, comme que ñeneen dafa ñor, na gën a ñor rek. Làmb moom sa waay jot na moom it mu jël ci lim moom. Tey Tapha Tine même bu du dara leen la desel waa Bawol mooy jox leen roi des arènes. Waaw, te dafa war a reyante def le tout ba bis ñëw couronne roi des arènes bi tourné ba yegsi ci loxoom.
Ba jëlaat
Allo. Waaw, jàmbaar.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Sa Touba. Daa am yeneen yu muy lijjanti nag, ay nawetaan dañ koy comprendre, ndax mu ngi ci nawetaan yi. Sa Touba mi ngi fépp, mais en tout cas daal kontaan nañ ci moom, parce que tamit mënul ñàkk, dañ ko koy permettre.
Maa ci mën yow.
Nawetaan.
Waaw, man dama lay wax heure bi bii bi du dugg. Loolu la Yàlla dogal. Ah non, yooyu def ci code, mais dama ne la. Xamu man ci kii laay waxee. Nawetaan dama lay wax heure bii bii dugg, buñ ko jëndelee sarax yàqu ko sax dama la koy wax. Buñ wallaahi suñ ko dugalee arbitré hors-jeu sax da ngay xam ne lii waxoon naa la bii bi ne la lii ak lii la.
Bul gaa yaa gaa yi ñëw leen yéen ñii.
Non, man moom woowuma kenn, ñi ma xam ñi ngi ñëw. Yaa ngi dégg. Football moom, wàllu xëccoo sax laay wax. Am na lu ñu ci Yàlla may. Te ñi ciy jëflanteel xam nañ bu baax a baax li may wax nii.
Macha Allah.
Waaw.
Ci Tapha Tine lañ nekkoon. Mais nan nga gisee instant bi ñëwaatam ak combat Eumeu Sène? Kon Tapha Sa Touba ci kàttanu Yàlla moom mi ci côté Tapha Tine.
Fatma Dia. Xam nga man dama am fulla ju toll ni li ma leen wax rek, mbëri mag yi ku ma ci fay du ma la liggéeyal. Mbër bu mag boo ma gis ci ginnaawam daf maa fay.
Waaw, mais daan nga fa liggéeyal Eumeu Sène.
Xaaral, xaaral ma expliquer, bul wax daan nga liggéeyal Eumeu Sène. Eumeu Sène benn làmb lañ mës a jëflante. Muy combat am ak Bombardier. Ba combat bi jàllee, Yàlla dogal na dem nañ, ma dem.
Am na ay wax yu ci amoon, mais yooyu yëpp amul solo. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, parce que itam li ci am solo mooy moom mi ndey mbili gi dégguma ko mu wax ci man. Xëy na lañ ak moo jëndoon juumam wax ci man, expliqué loo xamante ni tey xaj na sax man maa dem ba ci biir xam ne am na yoo xam ne jëru topp ak yenn kilifa yi woo na la bàyyil mu sedd, mais dama naroon a jënd lépp mu leer nañi, parce que itam xam nga di wax ak koo xam ne lu muy jëflante yow ay preuve la mu leer nañi, ñëpp di ko gis. Ba pare ma yor ko sama téléphone mu leer nañi, nga wëlbati ko mën a taxaw wax yenn yi, mais jégal naa ko ci xol bu sedd guy, ndax même bu du dara it sama kilifa la. Mais àdduna moom moog loolu ñoo ànd ak yooyu sax bu dama ne woon du ma ci waxaat.
Mais est-ce que loolu taxul tamit nga bëgg a jàppale Tapha Tine?
Non, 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 du loolu de. Tapha Tine dama ne la ay nitam yu ko wër yëpp samay nit lañ. Beneen bi ci topp mooy ay mbokkam laa dëkkal ñu jëloo kër Touba. Li may wax dama bëgg mu leer de. Ndax dégg nga ma? Ay nitam yu ko jege itam di ànd ak moom guddeeg bëccëg soo ak ngoon doon samay waay, di ma woo, di waxtaan ak man, di ma seet si sama kër, di ma defal itam ay teraanga. Ku mel ne Socé Mané maa ngi koy nuyu au passage. Latir maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Ñoo doon samay nit di seex ak man lu baax, seex ak man lu rafet. Kon rus naa tey wax dëgg Yàlla ma doon bawol bawol teg ci Tapha Tine am combat may wax ci moom leneen lu dul ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Mais bu la woo ci combat bi ñëw.
Ah, loolu yéegaguñ ca. Loolu yéegaguñ ca incha allah.
Mais da nga ne saison bi ay surprise mën na cee am. Lac de Guiers ak Siteu, combat boobu tamit noonu nga ko gisee?
Waaw, lamb la. Li ma wax sànq rek, kenn mënut kenn. Lac de Guiers bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëre la ci làmb ji. Bokk na ci mbër yi fi ëpp ñaan ci làmb ji, ndax loo ñaan lu ñaan lu ñaan lu ba jàkkaarloog Papis, day mel ne sa sëriñ yi dañ laa nax.
Kon mu fépp ñaan.
Fekk naxuñu la de. Moom day dem ba tollu moment yoo xam ne Lac de Guiers moo doon mbër ba nga xamante ni tey ma wax la ko tey. Tojtal moo ci sut. Yàq say bagage, yàqi bagage am, ngeen bëri naturel balaa mujj jeex. Moo ci sut, lu leer nañ la wax, da ngay indi lu wóor mu dëpp làmb jëpp. Waaw, yàqal la lépp. Ñëw taxawee ne benn combat la téewoon ci loxo mu leer naññi. Taxawaay ba Eumeu Sène taxaw tax mënut am ci ndam ci combat boobu lu dul décision arbitre, mais bu Eumeu Sène déplacé woon jóge woon fi mu taxaw, kon Lac de Guiers daan ko dem yoonam. Mais lamb dafa am ay réalité. Des fois nga taxaw foo xamante ni rawaani lamb dañ fa féete, dañ lay dimbale. Des fois nga ñëw lamb di seetaan, da ngay gis ñi taxawee benn côté bépp bépp ku fa taxaw da ngay gis mu daanu. Ñi taxawee beneen côté bi rek la seen ndam yi di taxaw la. Borom biddiw bu baax dëgg moo fay taxaw, lambam soppeeku. Ak loo indi indi bagage nag, boo bennee lamb ji rek mën nga am gàllankoor. Bëri na ñu muy dal nag, bëri na mbëri yu muy dal. Waaw, mais seen combat mujj bi Lac de Guiers Eumeu Sène, fi Eumeu Sène taxaw moo ko dimbale. Waaw, fi Eumeu Sène taxaw moo ko dimbale, mais Eumeu Sène fi bu taxawutoon foofu, bu déplacé woon du mat 30 secondes te Lac de Guiers daanu ko, parce que Lac de Guiers fi Eumeu Sène taxawoon moo tax mënut sax dem, xamul sax lu ko téye. Parce que rawaan yi dañuy tëj xel mi, du xam lu mu war a def.
Da nga ne dina am ay surprise yu bari yu ci am ren. Surprise yi ci mbër yu ndaw yi lañ wala combat yi taxaw la, combat yu mag yi?
Ci combat yëpp, combat yu mag yeeg yu ndaw yëpp. Li tax ma wax la loolu rek, maanaam dama bëgg ñu xam ne mbër yi, dama bëgg ñu xam ne bu kenn naagu ci dara, ay ñu def sa xel mi yaa mën diw, yaa mën diw, ba nga jàpp ne loolu moo nekk rek, li nga war a def defoo ko, wala li nga war a entraîner entraîner woo ko, nga dem nekk ci loolu neex, ñëw jàpp ne da nga koy daan. Déedéet. Mbër yi nañ bàyyi xel xam ne ay nit ñooy jël seen alal di ko def ci ñoom. Ay nit ñooy dagg seen billet, xaalis boo xam ne dañ ko liggéey mu leew leen doom, ñu ñëw dagg billet ñëw di leen seetaan si. Ay nit ñooy investir ci ñoom, ay nit ñooy werante ndax ñoom, ay nit ñooy rey seen bopp ndax mbër yi. Kon nañ leen jox cër, cër bi niñ leen war a jox mooy dem entraîner ba dee, lépp lu làmb laaj ñu def ko te bañ a naagu. Loolu kese la.
Fi may jeexale ak yow mooy nan nga gisee taxawaay CNG daaw, ren saison baa ngi tijji tey, boo gisee loo xam te lañ ci war a yokk ak liñ ci war a wàññi, taxawaay CNG?
Mooy ñu gën a defar làmb rek te bañ a yàq làmb, dundal làmb te bañ a dundee làmb. Du ma taay ci di ko wax, làmb CNG rek a ciy gañe, mbër gañe wu ci, promoteur gañe wu, parce que CNG ñoom ñoo yor seen lii la ñu yor, seen big la ñu yor ak seen foy di bind rek. Yow mbër bi yaa ngi bëre, moo xam nga am ndam, moo xam nga ñàkk ndam, nga pare rek ñu jox la fooy ne la lii nga fi dese.
Dafa metti. Mbër yi ñooy dóorante, ñooy entraînement, ñooy daj lu ne. Des fois ñu dagg leen loo xam ne duñu xam sax lan lañ leen daggee. Te ñun duñu gis wax dëgg yàlla li ñuy dagg mbër yi fan lay jaar ak fan lay dugg. Fan ma ja ban mbër moo mus a feebar ci làmb? Te licence yi ñuy dagg day am assurance. Ban mbër moo mus a feebar ci làmb bañ ne CNG moo ko jël en charge, moo ko faj ba mu wér, moo ko teg ci condition yu baax? Te CNG buñ bëggoon a gis état tey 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 tey, ñu bëgg a wax ak président tey tey, wala ministre bu mu mën a doon, ñu bëgg a wax ak moom tey tey, dañuy wax ak moom. Lan moo war a mën a tax nitu làmb ne ci biir làmb mën a feebar bañ koy ketal, journaliste yeeg yëpp di jënd di dem di wax ci moom? CNG toog fi ñu toog te xam ne kii ci làmb la doon dund, ñu mën a jël seen responsabilité, jël ko en charge, même buñ jëlu ci keesu CNG bi wala ci li nga xam ne moom la fi làmb dugal, ñu faj ko ci, ñu boole ko kilifa koo xamante ni tey baat ak tontu lay doon. Kii kat ci suñu njaboot la bokkoon, nangama ko dal te lii moo tee mu wér, ñu waslu ci àq. Mais seen bopp rek nañ waxante dëgg tamit. Réew mi moo naqaree waxe rek, mais wallahi la azim waa CNG am na taxawaay bu ñu doon taxaw, kon kenn du leen ŋàññee. Mais bu fekkee ne yow li ngay jëf yëpp say intérêt personnel moo ci nekk ak di gënale yemale woo, dafa metti. Jël promoteur bi jox ko date bu ko neex, jël promoteur bi jox ko date, nanguwaat ko joxaat ko kee, yooyu dañ ko bàyyi. Nañ teg affaire yi ci yoon. Ñoo bokk lu ñuy dagg licence. Promoteur yi licence bi ñuy dagg 300 000 lañ koy dagg. Mbër 10 000 lay dagg licence, promoteur dagg licence 300 000, te chaque année da koy daggaat, da koy renouveler. Man li ma gën a jaaxal mooy inscription. Boo xasee inscrire wu ci benn affaire, wax dëgg yàlla ñaari inscription amul fenn. Soo daggee licence 300 000, nga xam ne mus nga dagg licence, promoteur nga doon dagg licence 300 000, bu saison bi tëjee dañ laa war a daggaloo 150 000, parce que yow déjà abonné nga, doon nga promoteur, ma am wut nga carte ba pare léegi. Mais yow li nga dagg daaw moom ngay daggaat ren. Dafa metti ci promoteur yi. Nga gis promoteur bu dagg licence benn journée lay dëgg tëgg wala du ko tëgg, journée mi yàq, duñ ko taxaw ci dara. Amul lenn loo xam ne mën nañ ko taxaw ne ko lii kat sa journée bi yàqu, gars yi ñoo loo ko teg sa loxo wala nangam. Loolu promoteur yi ñooy jooy di woo ministre yi pour ñu dimbale leen ci yenn situation, dédommager leen ak yenn mbër yeeg yooyu. Loolu dafa métti. CNG nañ fa nañ wàllu làmb, nañ wàllu mbër yi, dimbale leen te yàlla tax, parce que li ñuy dund métti na tamit, wax dëgg yàlla. Di leen ñaanal jàmm nag.
Recours bi noo ko gisee?
Non, dafa metti, dëgg yàlla dafa metti.
Fay xaalis.
Da ngay fay xaalis. Écran géant bi nañ koy taal. Waa CNG bu bëggee muy tàkk day tàkk. Arbitre yi nañuy waaye nañ bàyyi xel li ñuy def. Waaye ku ci sa doom doon bëre doo bëgg ñu ne prix rek affaire yu salte am rek nga ñëw jékki-jékki rek yëkkati loxo ku la neex. Nañuy teg affaire yi ci yoon. Wala CNG am caméra boppam bu nekk ci stade bi. Football sport yëpp léegi am na VAR. Buñ gisee luñ xamul ñoo ñëw xool. Arbitre bi bu seen xel jiixi jaaxaa, quatrième arbitre bi na dem xool. Na leen may leen ma 30 secondes, may leen ma une minute ñu ralentir affaire yi mu ñëw vérifier. Buñ ko defee problème dootul am. Ah, mais lan moo tax mu am ligue simple te amul ci ligue avec frappe? Te ligue avec frappe boot lépp. Te recours ligue avec ligue simple da ngay daan mbër léegi ñu ne jël amul, ñu dem nga dugal recours bi, ñu xool ko ci caméra yi, indiwaat leen wala ñu jox la victoire. Mais lu tax mënul am ligue avec frappe? Stade bi li koy yàq yëpp ñoom la di. Ñooy joxe ay fii jël bu leer bu fi amee daanaka yu bëri du ci am. Comprendre nga? Mais mbër préparé ay combat lu mat ay weer, ay mois mois, ànd ak ay mbokkam, daj lu ne, ñëw ñu ne prip gannaaw ngay nattable ba xam def na 4 appuis, defut 4 appuis, nga jël victoire bi jox ko kee. Problème du am.
Suspension bi.
Nañ ci tey ñoom mbëri amuñu lu dul làmb. Làmb mooy seen teranga. Yaa ngi dégg? Allo? Waaw. Waaw, baax na, waaw. Ok, ci kanam incha Allah. Baax na, waaw.
Suspension yi. Waxa dugal nañu. Damay dund nawetaan dund làmb de, dugal nañ da. Ñoo gañe wala?
Nañ ko ne débat.
Ñoo gañe wala?
Non, ma Waaw.
Sànq dañoo dugal ci nawetaan. Ñoo gañe.
Daa mu ne 1-0 rek.
Ñoo mën a 1-0.
Waaw.
Ah waaw, borom dërëm yi la.
Baal waa ji.
Adja.
Waaw.
Suspension yi noo gisee fa laa jeexalee.
Waaw, xam nga tey suspension yi tey mbër yi amuñu lu dul làmb. Te aj bi day metti, aj la alamaan la. Maa yaakaar na nag buñ la dee kii war nañ tànn benn rek def la ko. Tey ku mel ne mobile Ajoon nañ ko fi aj boo xamante ni tey mobile ku ne xam na ne xoromam ci làmb, kuy neexal làmb la, kuy animé làmb la. Barke Seydina Mohamed. Ñu aj ko aj bu metti ci làmb. Allo, allo, waaw, waaw, ok, d'accord, ok.
Saa yaa ngi de.
Sama billet gaaw rek.
Ah, dañoo dugalaat.
Dañoo dugalaat beneen na.
Muy dëgg.
Ah, mais tawfeex rek. Loolu lañ leen doon ñaanal Yàlla. Boo dajee ku koo xam ne yaa ko mën moom.
Nawetaan ñëw leen, maa ngi ko may exclusivité.
Boo dajee koo xam ne yaa ko mën moom. Waaw, da ngay def li nga war a def rek mu jeex. Football moom noonu la demee rek, des fois nga gis affaire yi dëgër, des fois nga gis mu nooy nëpp. Waaw.
Waa dërëm yi lan la ci woon?
Fatma Dia def ci code. Waaw, def ci code.
Léegi foofu laa doon jeexale suspension yi, nga ne nañu bàyyi dagg bi, dagg xaa téye sa licence, dagg sa xaalis.
Te ñuy waxtaan ak mbër yi ak seen ménagères yi. Mbër bu ci def lu mu war a def, nañ ko convoqué CNG. Taaj ak ménagère am, toog ak moom, woo entraîneur am wala ci staff am kenn, xamal ko ne ko kat làmb lii ak lii. Mbër yi bëri ñu ngi bëri ci làmb, xamuñu règlement yi.
Dëgg la.
Wallaahi lazim, duy caaxaan. Mbër yu bëri ñu ngi bëree ci làmb mais xamuñu règlement yi. Parce que duñ leen ko jàngal, duñ leen ko wax. Tey war nañoo am ku nekk CNG ku xam. Faaw ma nuyu samay nit, ku mel ne Baye Sall Sita, sama rek Kolobaan, mu doon nit ku baax dëgg Yàlla, di ko ñaanal jàmm moom Baye Sall Sita. Li mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko Yàlla defal. Muy nit ku baax, ku nangoo sonn ci doomu aadama. Maa ngi koy ziar Aïcha di ko du ma tàyyi ci di ko sant séri am di ko, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Ku mën a sonn ci doomu aadama, du mën a defal nit jàmm, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm moom it wax dëgg Yàlla. Di nuyu Assane Fall Global Textile, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu itam Baye Jili Mbacke bu baax, muy nit ku baax. Di nuyu itam waa Unité 10 yëpp fi nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu ne def naa fa. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyuma kenn wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal jàmm bu baax nag wax dëgg Yàlla. Di nuyu ay Modou Baye Fall, sama gaay yëpp. Fallou Ndiaye it maa ngi koy ziar. Waaw, moom sama nit la. Di nuyu itam kenn koo xamante ni kenn la ci man, muy Kanji. Kanji production.
Borom ETDR Média.
Muy nit ku baax. Wallaahi lazim, maa ngi koy ñaanal jàmm baax a baax. Di nuyu Abakara. Muy nit ku baax. Di ko ñaanal jàmm moom it. Wax dëgg Yàlla, xéewal yi mu def ci màggal gi yëpp gis naa ko. Maa ngi koy ñaanal jàmm ci darajey Serigne Saliou, lépp lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko Yàlla defal ay teraangam yokk. Barke Cheikhul Khadim. Dëgg Yàlla, sama xol sedd na bu baax a baax a baax a baax. Kontaan naa. Di nuyu Galaye sama chauffeur, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu waa Touba yëpp, bàyyi ma kenn wax dëgg Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp. Vraiment sama xol sedd na trop trop trop, barke alxuraan. Ndax itam xam nga li gën a doy waar mooy say niti bopp nangoo sonn ci yow. Tey bu ma nekkee Touba di saraxe, gaa yëpp dañu ñëw jàpp ci. Mooy ñëw di defar nag yi foofu, di defar dugub bi. Day mel na ñoom xam nga liggéey bi seen loxo la ne. Ñëw jàppale ma, taxawu ma ci liggéey bi ba lépp oyof ci man. Dëgg Yàlla, man ciy santaat Yàlla bu baax. Di nuyu diaspora bi ñëpp nag. Képp ku ma ciy woo téléphone jotoo mu itam nag, ma jéggal rek te xam ne xat-xat yi la rek. Ndax boo doonee benn loxo, xam nga mën a wuyu ñëpp téléphone. Day metti trop ci yow. Des fois xam nga nga taxay position boo xam ne day xaw a diis, mais lépp sant Yàlla. Maa ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, barke Serigne Saliou. Sama xol sedd na trop. Waaw, vraiment di la nuyu yooyu itam Fatma Dia. Sama lakkal nga, sama lakkal nga, mais nit ku baax nga vraiment, parce que jàmm rek laa xam ci yow, da ngay ree rek. Kalidou moom, waaw, kooku moom sama lépp lu ko dama koy ñaanal jàmm rek. Barki yonent Yàlla Muhammad, li ngeen bëgg seen àdduna daal ak seen métier bi, Yàlla yombalal leen ko bu baax a baax. Di nuyu nag koo xam ne sama xarit la, wax dëgg Yàlla, di kenn ci man. Mu doon nit koo xamante ni mënuma sax expliquer, muy El Hadj Mor Cissé, capitaine Modou. Maa ngi koy nuyu Mor Cissé, muy nit ku baax ku ma yëg ak rakam Babacar Cissé. Mor Cissé doon nit koo xam ne nit ku dëggu. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ibulaay, di ko ziar bu baax a baax, di insister waat ci Mor Cissé. Parce que gis nga nit bu la yéenee, chaque jour muy xool li nga xamante ni mooy sa bànneex, chaque jour muy xool loo xam ne lu lay jëmale kanam la, di la ko wax, di la jàppale ci xel, ci conseil, di la nemmeeku, di la seetsi, kooku sa nit la. Te Mor Cissé du dundut ak man dara loo xam ne intérêt personnel am da ca ne.
Wax dëgg Yàlla, kon maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Yàlla sàmm ko, taxaw ko, barki yonent Yàlla Muhammad. Ñu sant nañ Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Nu ngi yëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora, préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo, Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama.